Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de. Kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ndax Moussa Diagne, billahi, àq jullit na ko dal. Moussa Diagne, Moussa Diagne, Moussa Diagne juba dina te dënk. Li muy wax ci alxuraan kenn ëpp na sax di ko répété waat moom. Al na nu Yàlla àtteeg Moussa Diagne. Juba dina, dëng na. Wallahul mustaan. Man deful dara dal ko. Xam nga Sénégal dañuy tàmm ko wax ñu ni dafa doof, non kii bàyyi ko dafa dof, te ku mu sàcc sa alal nga yóbbu ko ci yoon, doo ko nangoo jàpp ne dof. Comme saaga sa waajur nga xeex ak moom te dof gi daal moom bu jëmee ci lislaam rek lañ ko koy nangul. Am na ko fi doon saaga yonent bi neen dafa dof. Effectivement am nag ndof, waaye am nag réew, réew gu ànd ak ndof la, ndax yow saaga woo sa bopp, saaga woo sa yaay, saaga woo sa baay, am téléphone, am compte, di sol yëre yu set, di wax, di partager. Ah, loolu dof gu ànd ak réew la. Nañ faj dof gi ak réewande gi, nañ faj dof gi ba mu wér, ñu yar ko. Dañ koy faj ba mu wér, ñu yar ko. Sëñ bi munta dekk moom kooku moom te duggal ci loxo xom ndax bàyyi nañ ko déet.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw Amir, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Waaw, maa ngi déglu sa waxtaan wi ngay wax ci Cheikh Diagne. Xam naa nag wax dëgg, xam naa taxul nga xam Cheikh lool. Cheikh Diagne taxul nga xam ko. Xam naa daal xamoo ko. Waaw, moom xamoo ko. Dëgg da nag li muy wax ëpp na lool, rëy na lool sax nag. Waaw, xam naa it gis naa ni nii ngay waxe moom, am nga mettit ci waxam yi muy wax ak ñeneen. Waaye xam naa ni daal bis boo demoon ba xamanteeg Cheikh, maanaam nga dem ba toog ak moom, ba gis ko, ba waxtaan ak moom, yaa ngi dégg, ngay dugalanteeg moom ba xam ko daal, comme man ni ma ko xamee woon di dugalanteeg moom, kii da nga koy jàppal ngàdd, da ngay jàppal Cheikh ngàdd. Waaw, da ngay jàppal Cheikh ngàdd. Fi mu doon lii ma lay wax nii xëy na, waaye xam naa man su ma la waxee da nga moom da nga xam ne da nga gëm. Waaye maam ci sa maanaam pour mu leer, maanaam Cheikh moo wax jooju muy wax moom, Cheikh ak kàccoor moo ko ci dugal, waaye Cheikh gëmut loolu. Maanaam daf koy wax nii rek, mais Cheikh taxul mu gëm ko normal. Waaw, dafa foog ne nag du dee, moo tax calculé wul, waaye xam na Yàlla du moroom. Ndax Cheikh fekk naa ko mu wopp. Waaw, woppoon na ba caalit, woppoon na wopp bu metti boo xam ni caalit na. Ma fekk ko këram, ma gis nam doxale, ndeysaan, ma xam ne Cheikh mii waxam yii muy wax nii bu wéree rek Yàlla wéral ko lay nekk di wax wax yooyu. Waaye ba mu woppee Waxewut noonu. Moo tax daanaka yu bari maa tax ma jàppal ko ngànt. Su ko defee nga comprendre ni Cheikh ci jamono bi muy wax wax yii, jamono bu mu koy wax rek, Cheikh tàggale ko naag sagoom, tàggale ko naa akum xelam. Waaw, ci jamono bu muy wax loolu, ndax Cheikh bu paree bay wax sàngara si la day naan sàngara ba màndi. Li ma lay wax nii moom lu wér la, day naan ci sàngara si ba màndi doog a mën a concentré wu di wax. Nit koo xam ne nag sëñ bi balaa wax day naan sàngara ba ni dur doog a mën a wax, kooku xam nga ni erreur rek lay wax. Waaye Cheikh xam nga ni lii muy wax nii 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 bu naanu sàngara du kii. Waaw, ndax fekk naa ko ba tàyyi mu réglé, maanaam mu toog réglé naanu sàngara, may waxtaan ak moom ay waxtaan yoo xam ni mu may wax waxi nit. Waaw, ñuy waxtaan nii ci wàllu àdduna, waa ak doxalinu àdduna, ñu ci waxtaan muy ree ndeysaan. Nga xam ni maanaam wax dëgg Yàlla, ni ngay déggee muy wax noonu nii, maanaam ci yu naan laay laay la laa di wax di ŋàppiku, nga di ko dégg nii. Mais boo demee ba àgg janoog moom mu nitee rek, nekk nit rek, danga ne kii daal daa aaje ak ndimbal, aaje na ndimbal, aaje na ndimbal, ndeysaan, aaje na ndimbal.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Ndiaye, ñu ngi lay ziyaare di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, wax nga dëgg de, man de kii moom xaw ma ko moom vraiment. Yow moom daanaka yow yaa gën a xam yoonu murit mi ngoog ak yeneen yoon yi, mais man moom yàgguma leen di leen suivre sax, xanaa réseaux sociaux yi moom moo tax sax mi ngoog ak vidéo yi. Waaw, xam naa maa ngi eggali sa audio yi. Barakallahu fikum.
Man bi ma nekkee Kaarang ca frontière u Gambie ba, kër gi ma nekkoon luye woon fa ak daaray Seex ji, ñoom ñoo jëlloo. Beneen bi ci topp, sama staff bi këram gi mu nekk ak daaray Seex ji ñoo taqaloo. Waaw, Seex bu ñëwee foofa la am daara. Waaye Seex këram gi nga xam ne fa lay fanaan nekk fa ma nga Funjuñ. Léegi Seex ni muy doxee mooy dëkk bu mu fexe ba dem, day fexe ba mooy si karam yooyu muy joxe, fexe ba gis fa benn waay rek ku am xaalis, Seex fexe ba not ko. Bi mu ñëwee Kaarang noonu la def, fekk benn électricien boo xam ne kan ku mënoon a liggéey la, Seex fexe ba not ko. Bi ko Seex no demee ba not ko ba dugal ko ci affaire yi, kooka nag amoon na benn soxna boo xam ne gëmut woon Seex, waaye Seex daa fexe ba tàqale kook soxna sa, may ko keneen koo xam ni ñoo bokk ay mbir, may ko ab Yàlla Yàlla, daa di fexe ba tas soxnaam soosu. Kooka moo jël këram may ko Seex. Bi mu ko mayee Seex, Seex nag dafa am dongaam yoo xam ne ñoom donga yi bu ñëwee dañuy nekk ci fenn di yelwaan. Bu ñu xëyee di yelwaani, ñenn ñi sax moom dinañ dem liggéeyi, maanaam di yelwaan di dajale, di dajale, di dajale, ñenn ñi yelwaan di liggéey di dajale ba tabax foofa kër dëkk fa. Waaw, tabax fa kër mu nekk seen daara. Noonu la ñuy def. Ndax boo demee Kaarang am na ñoo xam ne dañuy xëy di liggéey, di jaay ci, di yor ay sareet di liggéeyi, am ñoo xam ne dañuy jaay yàpp, am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci maçon, bu ñu wàccee dellu ca daara ja, maanaam waa di liggéey daal, di tabax ba tabax kër, tabaxal seen kër. Waaw, ndax noonu lañ def ba am foofu. Bu dee ca Gàmbi, kër ga ñu am ca Kasarut, dem naa fa, dem naa ci seen kër yëpp. Dafa am benn Gambien bu am xaalis, moom la Seex fexe ba képp ba dugal ko ci affaire yi. Kooka daal di jënd ak kër jox leen ko, tabaxal leen ko ba mu egg.
Kooku kee la ne Allemagne. Ba pare jëndal leen benn camion boo xam ni day transférer bagage, maanaam day charger bagage di yóbbu Dakar di andi. Noonu la genre société, noonu la Cheikh def foofu noonu ka ba am fa daara. Ñenn ñi donga yeen yooyu de dem nekk foofa, am fa kër gu rëy sax. Waaw, bu dee Foundiougne, Cheikh benn militaire la fexe woon ba ancien militaire fexe woon ba duppar ni ko ba may ko fa kër. Cheikh installé fa. Noonu la Cheikh di doxe, di am ay mbooloo di kepp. Noonu Cheikh noonu lay def. Léegi Cheikh, man bi ma ko seetee Foundiougne, fekk booba Cheikh dafa jóge woon, amoon na benn oto bu kii booba sax taxaw gut mu kii benn mooy oto benn porte yooyu nga xam ni benn porte lay ci ginnaaw, mooy oto yoo xaw a ndaw yooyu moom la amee woon. Cheikh nag demoon fële dëkk ba Kidira ak yoonu naqar wi, doon fa defi ay cant. Ba mu ñëwee nag mu feebar. Fekk man booba dama jóge woon fee, dama jóge woon Kaarang doon dem Dakar, jaar yoonu Foundiougne bi pour war a na jéggi pour jaar Fatick bi. Yoon woowu moo gën a gaaw parce que yoon woowu dañ ko doon def. Ba ma nee guddi jot, sama xel mi dem, ma ne waaw, fàtte naa ni kat Cheikh, xaaral ma dem kër Cheikh. Baye Fall yóbbu ma kër Cheikh. Ba demee fekk nuyoo, ndeysaan, ma laaj leen, ñu ni ma Cheikh dafa feebar. Ndax man ko lu ko dal? Ñun ma dafa demoon Tamba. Fekk man booba Kaarang lañ xamanteeg moom, daanaa ñëw këram nga ca Kaarang, ñuy waxtaan nii, dongam yi buñu masaa ñëw ñoom ko. Waaye nag keroog laa jëkk dem këram nga ca Foundiougne, ñu ne ma dafa demoon fii ay cant, ba mu ñëwee mu feebar. Ah, ma de ah waa, xaar ma bu kii ma moccal ko yaram bi man de kii. Après taalibeem ya dem foofu, ndeysaan, ma gis mu ne: "Sëñ Njaay, yaram wi de dafa xaw a jagadi, waaw, ñaanal nu rek ñu wér ak jàmm, waaw, ndeysaan, ba mën a dellu ci liggéey bi, waaw, ñaanal ñu Yàlla defal." Ndeysaan, nga gis mi ngi yor kurus gi, ñaanal ñu rek, waaw, wax waxi nit, sama yaram daw nag, ndeysaan. Fekk boobu ma ne Yàlla, wallaay, sama xel mi dem, ma ne Cheikh daal mi daan cakki-cakki nii, ndeysaan. Taalibe mi am Cheikh bi dafa feebar, ndeysaan, ma am naa yërmande ci moom noonu. Waaye gis nga ko, boobu dafa feebar, li may wax nii dafa feebar. Mais Cheikh, ba ma xëyee suba, ñu ma julli ban pare, dongaam yi wutal ma si jaade, ñu julli. Après ndeysaan ma daal di dem. Mais beneen yoon ba Cheikh ñëwaat Kaarang, fekk mi ngi wér gi, ñu dajawaat. Dongam yi ñoom bu ñëwee dañ naa ma Cheikh ñëw na. Man Cheikh cinéma laa ko def. Après ma ñëw, maa ma: "Sëñ Njaay, noo def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi rek." Maa ma: "Alhamdulilah." Ma ne ko: "Ah, yow feebaroon nga de ba nga tey." Mu ne: "Oh, man du ma dee, Njaay." Moo da bon loolu bon fee donga yee la wax taxul ma feebar de. Booba kiiw mu ni ma booba jëmm jee feebar, mais ruugi feebarul. Man ko: Cheikh, baal sa caaxaan yii di ko wax nii ba nii ndànk. Ma ne ko: "Cheikh, jógal ci lii nga ne." Ma moo man ci dëgg laa ne de. Ma naan ko ma léegi après booba donga yaa nga sori na de. Après ma naan ko: "Waa yow Cheikh, ndax yoroo ay junneeg ay seytaane yooyu ngay?" Ma non. Fekk ñuy waxtaan waxtaan wu yaatu. Cheikh sama waay, maanaam ma li ma lay wax ma dañ doon toog di kii di waxtaan bu baax. Waaye nag damay bàyyi ba donga yi sori, te Cheikh am njàngam soriwut, Cheikh jàngut. Ndax bañ naa ko man sax bu ma dikkee bëgg a wax ak moom, daan la moom yoonam nekku ci alxuraan, xamul alxuraan, xamul kii. Waaw, Cheikh lu mu wax daf koy yàq. Moo tax ma xool de xam ne Cheikh ku jara yërëm la. Waaw, Cheikh sàngara si muy naan, Cheikh doon nañ waxtaan de benn bis, mu naan ma: "Gis nga Njaay, murid yi, loolu muy wax gëmul murid yi de, dañuy nax nit ñi di sàcc seen xaalis ci lu dul dëgg, ay tappale dong lañ ne." Daan ne ma màggalu Tuubaa, dégg nga de, màggalu Tuubaa gi, mboolem ku dee ci màggal gi sawara la jëm. Ñii dañoo réere sëñ Tuubaa. Waaw, Cheikh lim leen di wax kay, Cheikh gëmul Mbàkke Mbàkke. Waaw, Cheikh daal maanaam daal comme muy wax ci sëñ Tuubaa sax, Cheikh sax gëmul sëñ Tuubaa.
Cheikh daal ku dul Cheikh Rafal man naa ne daal xëy na man doog ci débat yi ma toog ci ni ma ko mën a attee daal, xëy na Cheikh Rafal la gëm. Man daal man loolu laa jàpp, waaye Cheikh ku dul yooyu Cheikh gëmu ko. Waaw, Cheikh gëmul dara. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax daanaka jàppal ko ngànt. Te nag Cheikh lii muy wax nii, boo demee ca mbindum gaaña, mbindum kilifa ga, wallaay du caaxaan. Kilifa ga wax na lu tol noonu. Waaw, wax na lu ndax Cheikh moom bañ na ko ba danaan dallu sëriñ bi moo gën kii bàqara ba naasi. Loolu Cheikh ba mu ko dalee wax yàgg na de, maanaam gaa yi ci maanaam daa tësul woon ci internet yi rek maanaam. Mais Cheikh loolu li mu koy wax daa bari, maanaam booba comme li mu koy waxee nii, lim koy wax, lim ko yàgg a wax daa bari. Waaw, soo waxee mu ni bàqara ba naasi, waaw, mu ni bàqara ba naasi diggante nag ya ak nit ña, loolu lay wax moom, noonu la ko jàppee. Mu ni nag ak nit ba foofu, mu ni aw dàll leen gën. Waaw, mu ni ndax nit day tooñ Yàlla di wax wax yoo xam ni voilà. Waxoon na ni laa ilaha illallah moo gën julli, laa ilaha illallah moo gën woor, laa ilaha illallah moo gën natt asaka, laa ilaha illallah moo gën dem Màkka. Moom mu wax la man ko Cheikh yooyu, mu ni Yàllaa gën julli, Yàllaa gën woor, Yàllaa dem kii. Waaw, lii boo ko laajee, boo ko laajoon tey ni ko bàqara li tax nga ne moo gën bàqara ba naasi, daan bàqara ay nag la, waaw, nag la rek, naasi nit la. Waaw, man li ma wax xam Cheikh mu juyal wax ja, nga xam ne Cheikh moom wax dëgg Yàlla, man daal jàppal naa ngànt Cheikh. Man moom Cheikh moom wax dëgg xëy na waxam yii man Cheikh moom méréw tey jii moom boo bëggee dégg-dëgg tey xalifa bee, man Cheikh laa gën a àndal ci xalifa bi, Cheikh laa gën a àndal. Man laa wax ci sama question bopp ak li Cheikh di wax lépp, ndax man Cheikh moom xam naa ni sonnu ma ci, ndax Cheikh ñoo ko topp ay bandee ko topp, Cheikh ay wëyu kese ñoo ko topp. Cheikh boo demee buy wax ñi koy wër, waaw waaw, jaay di tux yàmbaa ja, ña ngay tux ñaa di naan sàngara. Man damaa xam ne Cheikh moom sànku na. Waaw, voilà, Cheikh moom moo tax mbiram amu ko. Cheikh ñi ko wër yépp ay bandi lañ képp. Voilà, waaw, te Cheikh dafa muus, maanaam intelligence yi, maanaam bu amee koo xam ne dafa nite, Cheikh du nangu dongaam yu am xaalis yi, ñi nga xam dañoo am xaalis, ñi nga xam ne dañuy kii, Cheikh di leen téye ci daara ji. Déedéet, Cheikh du nangu loolu. Amoon na benn waay bu doon jaay ay téléphone, yor place bu baax. Gis nga bi ko Cheikh joxee affaire bi, xam nga affaire bi boo ko yoree ba sawaay nar a dof, ñëw ci Cheikh commencé bëgg a takk kii bëgg, Cheikh den ko mukk, demal, yeewi naa la, defal, demal, demal ca place ba nga toog nga commencé liggéey. Waaja dellu commencé liggéey, yor kéem di liggéey. Cheikh ki muy téye mooy ki nga xamante ni si maanaam amul dara, ñi nga xam ne amul dara mooy sàng ñooñu lay téye. Mais Cheikh intelligence am yi ko topp, ñi nga xam ñoo ko jox xaalis bi di ko jox ay oto yooyu, ñi ngi bitim réew, Cheikh du nangu mukk di leen tërbiya, di leen muy projet di yàqu. Man maa la ko wax. Waaw, Cheikh daf koy wax. Waaw, kon daanaka man fi mu ne nii Cheikh man uma problème ak moom, ndax man Cheikh xam naa ni buy wax sàngara lay naan, yàmbaa jaa ngay tux, moo loolu moo dama koo teg sama bët. Cheikh biteel baa ngi fii. Waaw, boo taxawoon ak moom rek daanaka da nga xam ne Cheikh moom mooy loolu. Waaye gis nga man de, man laa wax de, buñ tegaloon Muntaxa ni toog nii, Cheikh taxaw ne man ca Cheikh laa jëm, ca Cheikh Jaañ laa jëm de.